9 waxtu ci rajo Futurs Médias, dal leen ak jàmm ci xibaar yi. Opération de désencombrement yi ñu koy wéyal di maanaam setal gekk yàkkali yenn k mbedd k Ndakaaru. Tey ji tracteur yeeg bulldozer yi ñoo nga woon ca Dalifort. Ñëpp ñi ngay xam ni ñoom ñoo di ay mécanicien nekkoon ci suufu fil haute tension yu Senelec yi daal dinañ leen fa jëlee. Ñoom sax ndàmpaay lañ leen doon tudd, dañu ko mujj gedd. Fexe ba mbalit dootul am ci réew mi la ñuy duppee zéro déchet. Aminata Touré, njiital Conseil économique et social, ni way kilifa yi ñoom ñoo ci war a jàpp ngir mandargaal lu ni mel. Nee na sax lu dëkk bu mel ni Kaolack, bu kilifay politique yi defoon lu ni mel, kon Kaolack dina sensé xar kanam. Chef d'état-major bu armée bi xam leen ni batla feetuk 4 avril gi di ñëw, l'armée de terre gi dinañu soppi tenue, te muy xamle ni unité yi nekk ci armée yi yëpp daañ leen di jébbal ay armes ngir bokk ci yeesal gi. Daa ngeen ko dégg moom chef d'état-major bi wax lu soxal wàllug njàng mekk njàngale mi ak xewin wa nga xam ni moom moo am ci Ziguinchor. Gone yi di anticiper, maanaam dem ci feet laataa ñu ko leen koy jox. Loolu yitteel bokk bu baax a baax kilifa yi nga xam ni moom moo ŋànk njàng ma ca boobu diwaan. Daan ci ànd ak Lamine Ba. Tàggat yaram daan ci ànd ak Abdou Diouf Junior. La cay gën a fës di bokk ci juróom-benneelu bëccëg gi ci Ligue des clubs, Ligue des champions ca Europe. Tour du web nañ ci ànd ak Abdoulaye Diop. Yoonu tool ak Seydou Nourou Pa. Bonne santé ak gan gi moom mooy ndar képp xibaar yi. Dal leen ak jàmm. Kii di Amady Ndiaye moom moo nekk ci machine bi. Nañ ko waxee ca bopp ba, noonu lañ koy dooree. Gannaaw bu ñu leen nuyuwaatee, opération désencombrement ma di yàkkali gi ak setal mbeddi Ndakaaru yi ñoo nga ca. Tey jii ndëraan yi, caterpillar yi ñoo nga woon ca Dalifort. Foofa nag atelier yu bëri yoo xam ne nii dañoo nekk ci suufu fil haute tension yu Senelec yi daal dinañ leen fay jëlee. Ñoom ñooñu nag mer ba futu. Ndàmpaay lañ leen doon jox sax nee na dañ koo gedd, ndax nee nañ ci seeni gët dafa néew lool. Ndongo ka.
Ci benn ci garage yi, patron ba nag ne ci liggéey bu jàmp, moom ak ay apprentim di rawale nag lenn ci bagage yu mënta ñàkk ci seenuk liggéey ci kaw ab sareet, laataa nag oto ndaraan yi déjjati di agsi.
Ngir bañ kuñ yaaxal quoi, ñu ko làq rek ba
Fekk nag ci geneenu wet gi ci garage bi, oto ndaraan yi tàmbalee def seenuk liggéey ci seenu kanam. Lépp luy cantine, oto ndaraan yi daal di koy dajji. Ci saa si barab bi nekkee ci suufu fil haute tension yi daal dee soppi xar kanam. Mécanicien yi ci seen wàll ni mbir mi nag dafa ñëw rek dal seen kaw.
Dalifort yàgg nañ fi trop, 2003 ba léegi ñu ngi fi. Ñoom dañu ne woon fii kenn du fi jógee te yóbbuñu leen ci place. Ñu toog di xaar loolu. 1 million, 1 million la ñu jox ñun, te 1 million mënut a yëkkati sa benn conteneur. Ñun ay poids lourd la ñu yor, ay plateau mooy ndàmpaay li ci li ñu wax. Xoolal, xooluñu ñu jox ak ñuy joxul, ñu ngi toj bagage yi place yi. Mairie mi ngi fay ko normal, ñu ngi yore suñu carte di fay. Le 16 la ñu njëkk a wax sommation rek ñu jox kee. Ñu jékki-jékki ñëwaat nañu le 10, ah le 9 daal lañ gis gars yi ñëw taxawal, ñu xëy gis leen nii. Li ñu jaaxal mooy dafa am ñoo xam ne ku ma am ndey, ku ma amul ndey, am na ci ñoo xam ne si ni laalu ñu leen.
Ba tey ñoom yi la mécanicien ni la ñuy sàkku nag doonut lu bëri, lañu bëgg rek moo duñu jox leen barab boo xamante ni danañ fa mën a dem ngir wéyal seenuk liggéey.
Macky Sall ci boppam daf ne woon kenn du yëkkati kenn te yóbbuwu leen fenn. 52 hectares yooyu Macky Sall wax fii à Diamniadio, xawma Sibigar, ñun ñoo ci gën a yey instant yi, ñooy priorité.
Bu nu sukkandikoo nag ci adjoint bu préfet bu Pikine, liggéey bi nag day daal di wéy ba keroog nag ñu yëkkati lépp luy garage ci bile barab. Ndongo Ka, Dalifort, RFM.
Wàllu ko opération désencombrement yooyu sax, jëwriñ ji ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu ko urbanisme ak sous préfet bu Dakar Plateau di sàkku ci askan wi ñu dugal ci seen i yoxo, rawatina ña nga xam ne ñoom ñoo fare ca Point E, Fann Amitié ak la ko wër. Ñoom kilifa yi di xam le ni wattu gi di maanaam suivi bi daañu ko wéyal. Loolu nekkoon ci ab CRD bu ñu doon amal ni kii tey jii ci àllarba ji. Kumba Sanjaan Fay.
Il y a des métiers qui pensent qu'ils ont le droit de travailler dans les rues. Or, la rue n'est pas faite pour le travail.
Les riverains de la localité de Point E, Fann Amitié, dorment d'un seul œil. Ils ne sont pas épargnés de l'occupation anarchique de la voie publique. Le sous-préfet de Dakar Plateau, Djibi Diallo, soutient qu'avec l'implication des populations.
Ñu jéggulu ci élément boobu, ci kàllaama nasaraan la. Su fekkee wolof bi yemb na, Kumba Sanjaan Fay, ñu déglu ko ci li nga xam ni moom moo di càkkutéefu jëwriñ ji njëkk lépp lu jëm ci wàllu urbanisme ak Ak sous-préfet bu Dakar Plateau, ñu ne askan wi dañ cee war a dugal seen loxo ngir ñooñu yemb, rawatina coññ gu muy soññ ñi nga xam ne ñoom ñoo di askan wi yeewoo ci Point E, Fann Amitié ak la ko wër. Dañ si ñëwaat ci suñu yeneen i xibaar. Dañuy dem ba Kaolack, foofa Aminata Touré, njiital Conseil économique, social et environnemental, addu ci li ñu duppee Sénégal zéro déchet, maanaam fexe ba mbalit mi ñu génne ko ci dëkk bi. Moom njiital kuréel googu gis ni kilifay politique yi dañ cee war a dugal seen ko yoxo ci boobu programme nga xam ni njiitu réew mi moom moo ko tëgg. Mu ni Kaolack bu fekkoon responsable politique bu ci nekk dugal na ca loxoom, defal ay opération set setal, kon Kaolack dina sensé xar-xanam. Ibrahima Diamé.
Mbirum set setal ci biir Kaolack nag mel ni soxal na lool kii di présidente Conseil économique, social et environnemental Aminata Touré, di woo naataangoom woy politique yi ñu jëfee programme zéro déchet bi nga xamante ni njiitu réew mi lancé na ko. Ñaax leen nag ñu wàcc ci terrain bi, ku nekk ci koñam fexe ba bale ko ba mu set.
Li nga xam ne moom la ñu war a def aujourd'hui, président ne am na cinq programmes majeurs, trois initiatives ak cinq axes. Ñu seet ñun ñi nga xam ne dañu ne ci mbooloo mi, ñu ko ciy jàppale. Bu dee fii ci Kaolack, président am na programme national zéro déchet, dañ ko ci war a jàppale suñu koñ yi. Bu ko defee ñu wàcc sur le terrain suñu koñ yi, jël des initiatives pour bale koñ yi ba mu set wecc. Kooku jàppale bu concret bu ko politiciens yépp defoon, ku ci ne ci sa gox, kon dëkk bi set wecc.
Appel bi le nag moo ngi ko def ci assemblée générale bi nga xam ni waa Alliance pour la promotion du développement local, muy parti bu nga xamante ni Moussa Fall moom moo ko jiite, te woote woon ndaje bile pour yëgal ne parti bi bés ni ki tey dootul am ndax da koy tas biir APR.
Madame la présidente du Conseil économique social, responsable de l'APR, à partir d'aujourd'hui, nous allons vous remettre notre récépissé, vous dire que c'est à partir d'aujourd'hui, le parti va fondre dans l'APR pour rejoindre le président Macky Sall pour continuer l'œuvre de construction.
Ci gis-gisam nag, moom Moussa Fall jàpp ne jot na ñu taxawal ay formation politique yu mag yu am doole te dépassé parti yu ndaw ndawaan yu nga xamante ni bari nañ fi lool te amuñu benn poids politique. Ibrahima Diamé, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Ibrahima Diamé, jaajëf. Ngeen di wéy di déglu xibaar yi ci rajo Futurs Médias. 8 simili moom moo bootu ci 9 waxtu ci guddi ca Kaolack ak ca Kaffrine. Kaffrine googu, 100 ndaw yoo xam ni yoo jël 60 ba te ñu nekk ci njàng mekk njàngale mi, dañ leen di fitnaal ci kaw wàllug li ñuy duppee violence sexuelle, wala sax yenn saa yi ñu leen di takk ci sëy yu yees, wala yenn saa yi ñuy am ëmb yu teel. Loola ña ko gis moom moo di waa branche Amnesty International ONG bi ni ñoom daal la ñu bëgg moom mooy ñu gën a sàmmoo ak àq ak yelleefu doomu aadama, rawatina tout tànk yi. Ñu xamle ko ci ab session de formation jëm ci wàllug éducation, jëm ci wàllu àq ak yelleefu doomu aadama buñ doon amal, jagleel ko lu toll ci 1000 gone yu jigéen yu nekk ci daara yi. Oumar Ndiaye.
Fii ci département bu Kaffrine, 100 xale yoo jël 60 ya maye na leen ñu sëyi, ñenn ñi jot a dund ay xeetu yàkkataan. Amnesty International seen bànqaas ci Kaffrine jot a tàggat nag lu ëpp 1000 xale ngir yeleen ci wàll wi. Aïssatou Sanou Gaye moo di coordonnatrice départementale bi.
Tàggat nañ fii ci Jokkul Mbel boobu 80 xale, te loolu tamit lañ def ngaan, mais 80 xale yooyu ñoom dem nañ ñoom it tàggat seen yeneen i morom ñu nekk ci élémentaire bi. Kon tey su ma jëlee lim bi, toll nañ ci 1000 xale yoo xam ne tey tàggat boobu tàggat. Leneen violence yi ma ci gis mooy xale yi ñuy sàkku, te fii liñ ciy faral gis, du ñu toog 2 fan yoo xam ne waxuñ ñu ne xale bu jigéen bi sàkku na ko, ak ñi nga xam ne nag mu ngi am ci biir kër yi te duñ ko wax. Département Kaffrine tamit bari na fi, am na tey bu ma ne woon peut-être 100, dañ naan jege nañ 60. Mariage précoce yi moom, foog naa bu fekkoon ne dañoo yem rek sax ci sëy yu tey, maa ngi naan 60% sax, waaye war nañoo yegg sax 80%, parce que loolu rek moo fi nekk.
Moom mi li di sàkku ci député askan wi ñu baral seen loxo wate loi bi ci Assemblée nationale ngir mën a xettali yooyele xale di dund yenn xeetu bundu xataal yi.
Léegi nag li ci des mooy projet de loi boobu ñu dugal ko assemblée. Ñuy ñaan nag suñu député yi nañu voté loi boobu, parce que dañu bëgg ñu criminaliser, maanaam képp ku sàqooti xale wala képp koo xam ne ni yaa ngi jël xale di ko tëddee, mu doon loo xam ne dañ koy considérer comme ku def crime.
Ndaje mi nag ñu ngi ko amalee woon ci CEM bu Jokkul Mbel Buk, dajale woon xale yi nekk ci yeneen CEM yi ci taxawaayu kilifa yi ngànk njàng mi ci département bi ngir yee yooyu le xale ci yenn xeetu bund xataal yi ak yakkataan yi.
Ay waay wallo, aar leen xale yi bu ñu tumura.
Kaffrine, Omar Ndiaye, RFM.
Ca Sigicoor moom, gàttandu ga gone yi di gàttandu feet ya duggaguñ ca sax ñu daal di koy jël, moom moo ëlëm ñi nga xam ni ñoom ñoo di yor wàllu njàng ma ak njàngale ma ca boobu diwaan. Gouvernement scolaire yi ak kilifa yooyu daan nañ ciy tëggub waxtaan ngir xool naka la ñuy def ba loola dakk, rawatina ci jamono ji nga xam ni ñoo ngi xaar feeti fin d'année yi. Dañu dem ba Sigicoor fekki fa Lamine Ba.
Li ñu seetlu la, saa su ne élèves yi dañuy faral di anticiper li nga xam nag moo di fête yi, muy Noël, Pâques ba ci Korité wala sax Tabaski. Loolu tax na ba li nga xam ne soxla nañ ko ci waxtu ngir jàng duñ ko mën a jot. Mu amee njeexital nag ci résultat yi nga xam ne ñoom la région bi di am ci examen yi. Ba tax na waa inspection d'académie bu Ziguinchor sànc nañ waxtaan ak ñi nga xam ne ñoo toogal ndongo daara yi ngir ñu xool yan pexe la ñuy lal ba loolu ñu mën ko dàkkal. Aliou Baldé mooy point focal médiation ci inspection d'académie bu Ziguinchor.
Ni Ziguinchor, saa bu feet jege, xale yi dañuy ut prétexte pour dem grève. En fait, du ñu am sa revendication, mais ñu yaakaar ne ñun suñu expérience war nañu leen si mën a indi apport, maanaam dimbale leen pour que bu ñu nekkee ci situation tànn, ñu mën a xam nu ñuy tànnee, yan outil la ñu mën a am, lan élément la ñu war a mën a am pour ñu am tànneef boo xam ne moo gën si ñoom.
Pexe woowee am na solo ndaxte dafay tax ba xale yi mën a waxtaan seen diggante ngir dàkkal grève yi, bu ñu sukkandikoo ci ay kaddu Doudou Diagne, moom encadreur d'élèves la ci lycée bu Adéane.
Comme ñu représenté seen élèves, seen morom yi, dañoo war a am ay outils yoo xam ne daf leen di permettre ñu mun a jël décision yu baax yi. École dafa doy waar, yenn saa yi problème day am, mais élèves yooyu noonu ñoo war a représenté, ñi représenté élèves yi ñoo war a jël les décisions.
Élèves yi ci seen wàll fas nañu yéene jël tàggat bi nga xam ne def nañ leen ko ngir waxtaan ci ak seen i morom ngir grève yi ñu mën ko wàññi. Yande Thiam ab élève la ci lycée Oumar Lamine Badji bu Ziguinchor.
Déglu bu baax, xool, jàngat lépp loo xam ne moo fi war a am pour ëllëg bu ñu demee wax leen importance bu mu am, conséquences yuñ ci war a subir après.
Li weesu Ziguinchor, mission bi dana jubali ci yeneen lycée yi nga xam ne ñu nekk ci région bi ngir mën faa waxtaan ak ndongo daara yi ba nga xam ne grève yi dañ koy dàkkal ngir ay résultats yu gën. Lamine Ba, Ziguinchor, Rajo Futurs Médias.
Muuraay gi ñuy tere ci yenn daara privé catholique yi, ki ñii di professeur yi di Malick Ndiaye ak Penda Mbow daal dinañ ci àddu. Ñoom ñu ni loola daal war nañ cee def ndànk, waaye yenn saa yi tamit ñoom universitaires yooyu gis ni mbir mi dafay mel ni politique da ciy laxasu wala yeneen i mbir yoo xam ne nii kenn mënu koo wax. Papa Balla Gueye.
Coowal muuraay bi doon loo xam ne daanaka kenn xaaru ko woon. Loolee nag ci gis-gisu kii di Malick Diagne, nekk chef département bu philosophie nekk ca université Cheikh Anta Diop bu Dakar, muy woo ñëpp ñi ko seq ngir ñu daal di moytu ak ndëgg sërëx goo xamante ne réewu tugal yi ñu ngi koy def.
Ku nekk da ngaa war a bàyyi dara, ñu boole li nga xamante ni moo ñu boole, ñu mettre ko ci kanam que ñuy xëcc yoo xamante ni bokkul ci suñu aada. Donc débat vraiment affaire voile bi, mën nañu respecter nag point de vue ku nekk, c'est-à-dire ku nekk li nga gëm ak ni ngay solo. Contexte bi nag effectivement, parce que boo xoolee au niveau ci àdduna bi yëpp, ay affaire religion dafa indi coow. Boo demee suñu frontières yi également, coow li mi ngi fi, jege nañu. Loolu moo tax man lu ñu vigilant vigilant de façon lu mu bett ñu dugg na ci suñu réew, mais ñun ñoo war a am fayda.
Mbir moo xamante ne nag indi na ji xijaaxa ci biir réew mi, tax na Penda Mbow mi nga xamante ne xelam dafa màcc ci wàllum histoire muy xamle ne lépp nag li ko lal du lenn lu dul mbirum politique ak idéologie.
Aujourd'hui, ça dépasse une question de religion.
Doon na ab mbir mi nga xamante ni dafa daal di jéggi wàllub diine, wàllub politique la ak wàllub idéologie, lépp ñeel rek bañ bi nga xamante ni nasaraan yi ñu koy bañal loolu nga xamante ni ci ñun la bokk. Ni ñu koy faral di wax, ñàkk a xam diine nag erreur la.
Dit l'ignorance religieuse est le socle des pensées radicales.
Bés goo xamante ne ay jàngat la ñu def jëmale ko ci tere gi ñuy tere muuraay gi ci yenn ci école privée catholique yi. Unité de recherche ci wàllum ingénierie culturelle ak anthropologie nag mu ngi dellu di ñaax ñëpp ñi nga xam ne ñoo ko séq ñu daal di ànd ak dal ci waxtaan wi, lépp rek ngir fexe ba ànd gi nga xam ne am nañ ko ci diggante tarixa yi mu doon loo xam ne day wéy.
Kuréel gu yees gi ñu duppee Mouvement Citoyenneté Africaine tëgg aw xët wu yees, duppee ko élève bu nekk benn saakub ciment. Loola ngir ñu mën a tabax miirub clôture bu l'école bu Bettenty ngir jàppale ndongo ya fay jàngale. Waa mouvement bi la ñu bëgg moom mooy njàppandal gi ak farlu ci wàllu njàng mi nekk lu fës ci askan wi. Umu Kalsum li.
18eeli action yoo xam ne jot na koo amal. Ñii di Mouvement pour la citoyenneté africaine teg nañ benn programme daal du koy duppee benn élève benn saaku ciment.
Ngir rek mën a tabax miiru école Bettenty. Bassirou Sy nekk président mouvement bi.
Classe boo xamante ne état bi moo ko tabax, nga dem fa mu nekk une classe fonctionnelle, amu fa. Lépp lu fa nekk, waa dëkk bi ñoo ko def, la diaspora ñoom ñoo ko def, mais école bi amul mur. Donc ñun, Mouvement pour la citoyenneté africaine ak club bi, suñu club la, ñu initier maintenant la construction du mur du CM, ñu woote benn réunion.
Mouvement bi ñaawlu na dàqub 17 militaire ci armée bi.
Daane boo amee 5 at, après pour les auxiliaires là, ku ci am 5 at mun nga def le concours paramilitaire, et ku ci gën a tuuti am na 10 ans de carrière, te ñii dem nañ Casamance, ñii dem Darfour, ñii dem fu ne.
Association bi nag jot na amal yeneen i xeex ci xeex ngir àq ak yelleefu njaboot ki nga xam ne moo di Mamadou Diop, di l'étudiant bi ñu boomoon ci ay manifesté yi amoon ci veillu élection présidentielle ci même année bi.
Famille am dañoo porté woon plainte Ousmane Ngom ak Arona Sy. Dina mot at kenn mësul wax ci plainte bi. Moom Arona Sy mi nga xam dañ ko porté woon plainte, mu porte plainte ñi parce que dafa waroon dem mission aux Nations Unies, les organisations des droits de l'homme dénoncé ko. Léegi moom mu ne da leen di porter plainte pour une dénonciation calomnieuse, di laaj 2 milliards de réparation. Loolu ñu dem ba tribunal xeex loolu.
Mouvement bi ne dina wëy di def ay réalisation, lépp rek mooy gën a jàppale ndaw ñi ngir ñu am benn objectif ba noppi gën a booloo nekk benn ngir liggéey ngir seen réew.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
L'armée de terre dina sensé ay tenues fii ak avril 2020. Ka ko xamle moom moo di chef d'état-major des armées di général Cheikh Gueye. Moom chef d'état-major bi yokku ca ni dinañu yeesal tamit lépp lu jëm ci wàllug armement bi. Loola jëm ci wàllug yeesal gi ñuy yeesal lii di l'armée gi. Moom général Cheikh Gueye nekkoon tey jii ci suba ci zone militaire numéro 3 bu Kaolack, fa nga xam ni moom moo di camp Sémou Jamil, foofu nga xam ni dafa doon inauguré ay bâtiment. Dañ koy déglu ak Ibrahima Diame.
Dans le cadre de l'amélioration des conditions de travail et de vie et de la
Ci liggéey bu ñu sumb ngir gën a améliorer, maanaam gën a ñoŋal anam yi soldaar yi di liggéey ak tamit seeni nekkin, mën nañ jàpp ne jot nañ ci def ay jéego yu am solo, te loolu nag dañ koy wëyal.
Ainsi, le programme de renouvellement des armes se poursuivra pour à terme de doter toutes les unités des armées de.
Ci biir loolu le sax am na programme bi nga xam ne am nañ ko ngir gën a yeesalaat, gën a beesalaat armes yi. Loolu dinañ ko poursuivre pour unité armée yépp ñu mën leen a doté ay armes yu bees tàq. Daañu tamit ci lu yàggatul dara généraliser tenue de combat bu bees yi nga xamante ne ñoo ngi koy defar tamit pour unité yépp. Rax ci dolli, fileek atum 2020 tamit daañu soppi tenue soldat yi ñuy duppee armée de terre. Kon maa ngi leen di ñaax ngeen woy di doon ay jàmbaar yu faq tëdd, yu professionnel, bëgg seen réew, pare nag joxe seen bakkan ngir réew mi te kenn du leen gàcceel.
L'excellence qui est gage de succès et de efficacité.
Moom mu nekkoon kon ca Kaolack, ca camp Sémou Djimit. Ñu wax ci lu soxal tere gi ñuy tere lii di nappkat yi ñu nappee filet bi ñu duppee filet monofilament. Loola bu ñu sukkandikoo ci secrétaire général bu Syndicat national observateur de la pêche, nee na loola mënul dakk tant que appliqué wuñu loi yi nga xam ni moom la ñu tëral. El Hadji Habib Badiane lañ ciy déglu ci micro Seydou Nourou Ba.
Problème monofilament bi, loi bi moo ko tere, ak fu ñu ko mën a dëkkal, loi bi moo ko tere. Te il faut aussi état bàyyi agent yi di def seen liggéey dans les règles de l'art. Maanaam texte yi ñu am rafet na, baax na, mais nañ ko appliquer. Problème bi nag volonté politique moo ci des, mooy politiciens yi ñoom ñooy ñëw di souvent enfreindre li nga xam ne moom la agent yi war a def, te agent yi li ñu war a def xam nañ ko te mën nañ ko.
Mu nekk El Hadji Habib Badiane di secrétaire général syndicat national observateur de pêche yi. Moom sax moom mooy nekk suñu gan ci njeexitaluk xibaar yi. Dañuy dem ba Assemblée nationale ak xewi doon fa gis ci fan yi, xaxarante baak wax yu ñaaw. Loola nekk loo xam ne nii mu ñi nekk ci nguur geek ñi nekk ci kujje gi nekk ay député ñaawlu nañ ko bu baax a baax. Pape Bes Diba.
Ñàkki teggin, accusation contre accusation, kaddu yu nekkul ci place am. Plénière u Assemblée nationale, yenn député yi tribune lañ ko def ngir mën a tontonte ak fayuwante. Député Déthié Fall ñaawlu na lu ni mel.
Député wu majorité bi dañoo jël habitude du solde seen compte fii ci hémicycle bi, et loolu day tekk rek ni mesuré wuñu responsabilité bi nga xam ni moom la seen mission, seen rôle ëmb en tant que parlementaire. Marathon budgétaire ci la ñuy waxee programme Yi nga xam ni moom lañ war exécuter ci année bi ni jëm. Au lieu ñu indi ay observation wala ay remarques ci li nga xam ni moo xew, député majorité bi nekk ci ay petite querelle yu ñaaw.
Gis-gis bu mel noonu la natangoom Toussaint Manga am. Mu ne lii dafa wane rek ne Benno Bokk Yaakaar ak APR, mbooloom intérêt rek moo leen dajale.
Boo gisee waa majorité bi seen biir di xëccoo, di saagante, loolu day wone ni en réalité ñoom bu ñuy bokk ànd Benno Bokk Yaakaar boobu, dañoo daje noonu rek pour seen ay intérêt personnel. Bu ñu daje woon pour intérêt askan bi, nañ doon tal leneen lu dul toog seen biir di ngañante, kii am na lii, kii amul lii, kii leen jox lii, kii joxuñ ko lii.
Député Sira Ndiaye ne nag comportement yu ni mel gis nañ ko ci majorité bi, waaye itam am na ci opposition bi. Natangoom di camaradam Moussa Sané mel ni moom gis na ki nga xam ne bu bokk ci ñoom te jaarul ci yoon bi président rëdd.
Mbooloo moo gis rek am na si ñoo xamante ni xëy na peut-être na mbooloo mi war a doxee, ñoom duñ ko doxee. Loolu ñun dañ koy naqarlu. Li ñu gëm mooy à l'image de suñu président Macky Sall, ku ko xam-xam ni ko si xam na ko si yaru ak teeyam. Ñun ci loolu la ñu nekk di dox. Maintenant nag suñu parti moom moo war a jël décision bi.
Su fekkee ñenn ci député majorité bi ñu ngi woo seeni président ngir mu siffler fin récréation bi, ñenn ci opposition bi nag ñoom dañu jàpp ne war nañu tàggataat yenn député yi ñu xam seen place ak seen wàll.
Assemblée nationale googu, jëwriñ ji ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu koom gi suqalu ko ci xarale yu yees yi ni ñuy duppee économie numérique ak télécommunication, moom ma nga fa woon ñu ko doon wooteel budget. Moom Ndeye Tické Ndiaye Diop daal dinay àddu ci ponk yu bari yoo xam ne ni laal na Sonatel, Poste ak yeneeni mbir. Amadou Sabar Ba.
Député yi jàkkaarloo ki nga xam ne moom la ñu dénk xarala yu yees yi ngir wax ko jafe-jafe yi nga xam ne moom la secteur boobu di dund. Bi ci njëkk, Sonatel mi nga xam ne dafa am loo xam ne daf koo warloog ñii di collectivité territoriales yi, réseau bi nga xam ne tamit dajul fépp ci biir Sénégal. Daanaka daal sénégalais yi kontaanuñu benn yoon ci li nga xam ne noonu la kër googee di doxee. Bu ñu sukkandikoo ci nga xam ne mooy Cheikh Tidiane Gadio, mu nekk ci ay guuta La Poste, jëwriñ bi ñu dénk wàllum budget di xam ne boobile kër sax yoreel na lu tolloog 127 millions kii di état bu Sénégal, dolli ci jafe-jafe ci wàllum koom ak liggéey wi nga xam ne sax dafay taggatémbe saasu ne. Bu ñu sukkandikoo ci député bii di Marie Sow Ndiaye.
Poste, li ñu fa gis mooy que ni da ngay dëkk Dakar, am courrier booy yóbbu biir Dakar, mu bëgg jël 21 jours, alors que at bu jot enveloppe financière ñëw pour ñu defaraat poste. Dañuy am inquiétude. Poste amal na yitte sénégalais, mais mooy nom de domaine .sn mu gën a cher si sous région bi yëpp. Mali di jaayee 5000 francs, Côte d'Ivoire di jaayee 10 000, ñun Sénégal ñu jógee 20 000, ñu ne déet na waaye atterrir nañ 40.
Ci li nga xam ne mooy redevance bi dox ci Sonatel ak ñii di collectivité territoriales yi, jëwrin bi ñu dénk wàllum télécommunication di xam ne ay waxtaan amal nañ ko ci ngir rek indi ci ay saafara. Ndeye Tické Ndiaye.
D'accord naa ak ñoom que cahier de charge yi des na. Dañuy xool loo xam ne buñ ko génnee, ñii daañ ci génn, collectivité locale daañ ci gis seen bopp.
Ab commission teg nañ ko ngir suqali kër gii di La Poste, waaye Ndeye Tické Ndiaye di xamle ne kër gii di Poste Finance dina dem ci li nga xam ne mooy bancarisation.
État xam na bu baax ne poste dafa am jafe-jafe. Dette yi ñuy wax, dañ ne dañ koy dugalaat ci capitalu poste. État da ciy gën a am doole.
Kër gii di Free proposé woon fi li nga xam ne mooy jëfandikoo WhatsApp te doo fay dara. Ndeye Tické Ndiaye àdduna ci di xam ne opérateur boobu respecté wul woon réglementation yi. Ki nga xam ne mooy ARTP yëgul woon benn yoon ci li nga xam ne mooy offre yooyu.
Moom jëwriñ jooju lañ ko dogal ci wàllu ko budget ëpp na 17 ci ay milliards. Abdou Diouf Junior, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadji Ndate Diop.
Dañ koy dooree ak dalal gi ñu doon dalal équipe bu gone yi di U20 yi ak waa beach soccer yi, neexale nañ leen lu toll ci 50 millions.
Loolee mu ngi aju ci li ñu def ay jaloore ci wàllu campagne yi nga xam ni ci atum 2019 bi moom la ñu def. Tey jii nag la ñu amaloon xew ma fële ca Fédération sénégalaise bu football. Foofee lañ leen joxe ndàmpaay yi di prime yi ak itam li ñu dippee ay trophée du li ñu gagné ci atum 2019 bi. Ci la ñu nag profité ni war nañu doolelaat bu baax a baax, rawatina lu jëm ci wàllu catégorie yu ndaw yi, mooy gune ndaw yi nga xam ne ñooy def wàllu tàggat yaram. Ñu ci woo état bi ngir mu jàpp ci. Abdoulaye Diop.
Ku def lu rëy am lu rëy la ñuy wax. Fédération sénégalaise bu football daal di koy dëggal, delloo njukkal équipe nationale U20 ak bu beach soccer ginnaaw seen campagne bu riche bi ñu def ci 2019. Ab enveloppe bu 50 million daal di nañu koy génne, suñu sukkandiko ci Augustin Senghor, jiite Fédération sénégalaise bu football.
Pour ce qui concerne l'équipe de beach soccer.
Programme président bi jëm ci J 2022 yi, yaakaar naa dina tax ñu gën a mën a am ay jumtuwaay. Beneen appel bi may lancé mooy état bi gën a dimbali football local bi, waaye tamit fexe ñaax société nationale yi, waaye tamit privé ak agence yi ñu gën a gunge football bi su
1 9 millions 750 mille francs.
Ngale Sylla, entraîneur bu équipe bu beach soccer bi, di rafetlu jëf boobu, di woo joueurs yi ñu gën a yokk seen loxo.
Surtout nag boo nekkee si benn cap boo xamante ne yow da ngay gagné rek, donc nit ñi sax dinañ la teg benn pression, te foofu nag resté fa day metti. Donc bu Yàlla defee tey ñu nekk foofu ba léegi di gagné, naam sax perte woon nañ suñu titre 2015, mais depuis bi ñu ko jëlaatee ba léegi bàyyiwuñu raaya bi. Loolu duñ def lu dul sant Yàlla. Donc nag loolu ñun ñooy gën a continuer liggéey, ñu xam ne amatuñ lu ñuy prouver Afrique. Naam ne pour nga dem mondial foog nga jaar par Afrique. Xanaa sant Yàlla rek, liggéey liggéey bu baax.
Cérémonie présentation trophée ak remise prime nekkoon na porox ndoll ngir fédération bi mu sàkku ñu gën a dimbali football local bi.
Aussi que le programme que le président a prévu en vue
Lu ëpp 50 million la ñu génne daal di koy séddale ñaari équipe yi. Ñi nga xamante ni ñoo di waa beach soccer am nañ lu ëpp 20 million, niki noonu waa U20, te joueurs yi ak staff bi ku ci nekk rek jot na 1 million si suñu ay koppar.
National, les agences à accompagner le football.
Fédération sénégalaise bu football bëgg jaare ci bilépp cérémonie ngir gën a ñaax yeneen catégorie yi ñu gën a góorgóorlu.
Abdoulaye Diop, jaajëf. Ligue des champions ca biti réew, xam nañ tableau bu 16e de finale yi.
Daañu ko xam ci kanam tuuti su fekkee match yëpp jeex na, waaye daanaka ñi mëne jamono ji ñëpp assuré nañu seen place ngir jàll ca huitième de finale yi. Jamono ji Club Bruges mu ngay ñàkk jonganteem seen digganteeg waa Real Madrid. Real moo jiitu 2 bal ci 1. Crépin Diatta, may fàttali ne Club Bruges la nekk, waaye bokkul ci boobule jongante ndax dañ ko joxoon carton rouge gannaaw bi mu xam ni dafa amoon ñaari jaune seen digganteeg Galatasaray. Paris Saint-Germain jamono ji ma ngay def ay jaloore digganteem ak Galatasaray. Kon Paris Saint-Germain moom moo jiitu, am ñeenti but. Jamono ji ñu ngi ci 71e minute. Galatasaray amagul dara ci boobule match. Ci wàllu Ligue des champions, ci groupe B bi ba léegi, Olympiakos ak Étoile Rouge Belgrade kenn dugalagul sa morom dara. José Mourinho nag dafa jël roplaan ba dem ca Allemagne jamono ji ànd ak waa Tottenham. Bayern Munich dalal leen ba noppi jox leen sarica bu diis jamono ji, 3 buts à 1. Loolee nag nekk loo xam ne kon dina métti ci waa Tottenham, donte sax jàpp nañu ne war nañoo mën a qualifier ndax ñoom ñoo jëlagum deuxième ak 10 points, te ñeneen ñi duñ leen mën a dab ci boobule groupe B. Ci wàllu beneen groupe boo xam ne jamono ji ñu ngi ca jongante ya, moo di bu Juventus de Turin. Jamono ji ñoo nga fële ca Allemagne, seen digganteeg Bayer Leverkusen 0-0, 72e minute, kenn dugalagul sa morom dara. Kon fële ca Espagne, groupe D bi, Atlético Madrid ma ngay duma ñii di waa Lokomotiv Moscou 2 bal ci dara. Waa Shakhtar Donetsk nag sànq ci ngoon ñoom ñii di waa Atalanta ñoo leen daan 0 but à 3. Manchester City moom tamit jël roplaan ba dem ca Dinamo Zagreb, daan leen fa 4 bal ci 1. Kon Atalanta ak Manchester City leer na ne dañuy qualifié, naka noonu Bayern Munich ak Tottenham, Paris Saint-Germain ak Real Madrid itam dañuy qualifié, naka noonu itam Juventus de Turin ak Atlético Madrid. Su yëf yi jeexee nii, ñoom ñaar ñoom ñooy ànd daal di qualifié. Alaaji Ndate Diop.
Des ca biti réew ak Ligue Europa, ëllëg la ñuy door juróom-benneelu ko bëccëg gi.
Am na ci ay ndaje yoo xam ne rawatina yu équipe yu France yi nga xam ne dañuy dem rek ngir wone ne war nañoo mën a football juróom-benneelu bëccëg bi, waaye Poma moom bokkatuñ ca, éliminé nañ leen. Rennes bu kii nga xam ne moo di Mbaye Niang ak Edouard Mendy, ñoom daanaka éliminé nañ leen, benn poñ rek la ñu am. Naka noonu itam ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa Saint-Étienne, ren moom Lazio Rome lay dalal, waaye waa Saint-Étienne ñoom ñeent poñ la ñu am. Terewul nag ñoom tamit du ñu dem ca huitième de finale ci wàllu Ligue Europa, ndax ñoom vert et blanc yi ñoom ñeent poñ yooyu ñu am taxul ñu mën a wéy, donte sax dañuy dem fële fekk ji yeneen vert et blanc di waa Wolfsburg fële ca Allemagne. Kon ëllëg lay doon Gantoise Alexandria, Borussia Mönchengladbach Istanbul Başakşehir. Manchester United mi nga xam ne qualifié ba noppi, donte sax 10 poñ rek la am, moom dañuy dalal ñii di waa Alkmaar. Spécialiste wàllu Ligue Europa nag, xam ngeen ne ci at yi ñu weesu moo di FC Séville. Moom nag qualifié na ba noppi, 15 poñ am na ko. Moom mooy dem fële ca Chypre daal di fay dajeek ñii di waa Apoel Nicosie. Getafe ba léegi club Allemagne Espagne la. Dafay dalal Krasnodar, 17h55 lay doon. Standard Liège Arsenal. Arsenal moom qualifié na ba noppi. FC Porto Feyenoord, Espanyol Barcelone, CSKA Moscou.
Wàllug fii la ñuy jeexale moom, jamonoy sedd duñu yëngu.
Dañuy bër. Li ko waral mooy seddaay bi am na ci ay jeexital yoo xam ne mën na koo indil athlètes yi, rawatina du ñu am performance bi war, maanaam jaloor yi nga xam ne war nañ ko mën a def ci biir géej gi wala ci biir bassin yi duñ ko mën a def. Moo tax kon ñuy bër ñoom athlètes yi, waaye nag terewul fa ñu nekk ci seeni club wala ci seeni ligue mën nañuy entraîner. Dañuy wàññi entraînement yi, xam itam su fekkee yëf yi dafa sedd lool naka la ñuy def ba duñ ci am yi gaañu gaañu. Ñu déglu ci docteur Amadou Lamine Ndoye, moom mooy secrétaire général bu Fédération sénégalaise bu natation et sauvetage. Ñu déglu ko.
Période seddaay bi bu ñëwtee, daanaka ñun dañoo am saison bi nga xam ne dañ ko dagg ba nga xam ne bu tàmbalee mois de mars ba nga xam ne seddaay bi dinay commencer wàññeeku ba jëm mois de décembre wala fin novembre ci la ñuy féey. Bu ñu jubee décembre rek dañuy arrêté compétition yi, waaye teewul tamit club yi ak xale yi féey ak ñiy féey dina am ñi nga xam ne dañuy nekk en intersaison, en hivernal, diggante saison bi ñuy féey ak bi ñu dul féey dañ siy nekk di féey, parce que tamit sedd bi dina la renforcer, dina la jàppale sa yaram gën a am résistance, mën a gën a am dëgër laay quoi, ba tax boo dugg see di féey rek dina la yombal bu baax say mën-mën ak say pas-pas ci féey quoi. Du ma yegg si ba ne amul ay danger, parce que kooku xam naa wàllu médecin la, mais sedd bi daanaka ñi si nekk ci xale yi tàmm nañ ko ak ñi koy féey bokk nañ si ay féeykat yi nga xam ne dañ ko jonkonteel ba nga xam ne suñuy yaram dañ ko tàmm quoi. Xam nga yaram moom loo ko sëf ci lay daal di góorgóorlu di ko tàmm, te looloo koy defar, te looloo tax muy am mën-mën. Donc waaye tamit am na foo xam ne fa nga war a yem, parce que yenn sedd yu ëpp ëpp yi tamit boo ko sentiree ci période boobu da ngay moytu di dugg ci ndox mi, wala boog ngay moytu di dugg ci lu yàgg ci ndox mi. Ñu xam ay waxtu yan yu gën a néew ko ni ñu si daan duggee, wala boog bés bi nga xam ne dafa sedd ba mu ëpp ba nga xam ne duñ ci dugg.
Mu ngi noonu, pays mi mooy doon tefesu journal des sports.
Kon nag ñu jóge ci tefes gi ñëwaat ci suuf su wow si, yegg ba ci tour du web, àndandoo ceek Abdoulaye Diop.
Jërë ngeen jëf. Ñu dooree ko ak seneweb.com bi dikkaat ci réerub Mourtada Mbacke am ci 3 at bi lay réer nag indi woon na njàkkare rek ci askan bi, ba tax na ñi doon wax rek ni moomee dañu ko sacrifié woon ginnaaw bañ doon waajal présidentielle bu 24 février bi ñu weesu. Tey jii nag mu nekk 10 weer ginnaaw ba mu réeree. Suñu sukkandikoo ci site bi jàpp ni rek njabootam ba léegi ñi ngi wéy rek di dundee yaakaar ni dinañu ko gis. Kile moom réerul, waaye dañu ko dent ci kaso bi, tax rek ba ay mbokkam doon manifester ci kanamu camp pénal ngir jàppal tànk ki nga xamante ni moo di Baye Modou Fall alias Boy Djiné. Actusen.sn di nga xam ne ñeent ci ay mag wala rakam daal nañ leen teg ca garde wi ginnaaw boobu lépp manifestation ci kanamu prison ba. Ñoom ñi le seen ëpp gént dem Europe daal di jeex ginnaaw ba jant daal di fenkee ca plage bu Soumbédioune. Ñoom ñi le di 30 migrants yi nga xamante ni teg nañ leen loxo tey ci subal teel ca foofee, bàyyeekoo woon Gambie utali fële Espagne. Suñu sukkandikoo ci senenews.com, site bi di leeral ni nag 10 doomu Sénégal ak 20 Gambien ñoom ñoo yéegoon ci boobu lépp gaal nga xamante ni seenub départ signalé woon nañ ko. Or Sénégal daa dina ciy génneelu ci li toll 5 tonne yu toftal 25. Ci xayma nag toll na ci lu ëpp diggante 134 milliards si suñu ay koppar. Loolee la ñu enregistré suñu sukkandikoo ci dakaractu.com. Ca bitim réew, ab position bu armée nigérienne lañ daal di cong foofee ca Inates, 70 soldat ñu daal leen di faat. Loolee waral ba Issoufou daa dakkal bokkam ci mini sommet boo waroon am foofee ca France, rawatina ca Pau. Ñu daaneel ak tàggat yaram. Équipe nationale yu beach soccer ak sélection bu U20 daal dinañ leen delloo njukkal àllarba gi ci ab cérémonie présentation trophée, remise de prime mu nga xamante ni amoon na ca Fédération sénégalaise bu football. Ci loolee enveloppe lu jege 50 million daal dinañ la koy séddale ñoom ñaari équipe yooyee. Xibaar bi ñu mën koo jàng ci igfm.sn. Tour web bi fii lañ ciy taxawandeg yéen, di leen jaajëfal ci may nopp gi.
Yoonu tool tollanti gi ak Alaaji Seydou Nourou Ba.
Dal leen jàmm. Ayu bés gannaaw ba ñu tàmbalee campagne njaayum gerte gi, li ñu nemmeeku ca Bawol moo di ne yenn baykat yi dañoo dëddu yenn point yi nga xam ne fa la ñu waroon dem ngir jafa seeni gerte. Néew na ñoo xam ne dañu fay yóbbu seeni mbay. Diourbel, Babacar Diouf.
Ban béykat mooy jël gerteem di ko jaay ci point de collecte yi nga xam ne moom lañ autorisé ci région bu Diourbel? Li war te war mooy fi mu toll nii, ñu ci bëri xom nañ fi ñu jëm, ñenn ñi Ci marché parallèle bi lañu bëgg a dem.
Pare dañuy mbappatu loolu, duñu xaar 42, parce que 80 ak 42 lan moo ëpp? 80 moom la doon jar. Fii mu toll nii mu ngi ci 60. Tey boo chargé woon 60 ngay.
Jigéen ñi ñoo fi liggéey ci gerte, te gerte gi buñ ko jëndee baana baana yi lañ koy jaayat, baana baana yi ñoo koy importé di ko yóbbu Dakar. Fii ñu ngi fiy jënd kilo gerte 50.
Ñeneen nag ne duñu jaay kenn seen gerte ndax lu ndaw liñ ci am dina leen jëriñ feneen.
Sama gerte dama ko fas yéene xolli ndax gisuma prix boo xam ne jaral na ma ma dem jaayi ko. Léegi nag fi mu ne nii li ma am barak néew man ma xolli ko def ko diw di ci teg ak sama njaboot di ñu ciy lekk. Man daal loolu moom ma gënal daal man.
Lu ci mënti am, point de collecte yu bëri tàmbaleeguñu seen liggéey fi nga xamante ni moo di diwaan bi. Di ko waral nag du lenn lu dul ñàkk koom-koom.
Babacar Diouf ca Tambacounda moom dañoo gis ne campagne bile taxu ko demee noonu. Kilogramme gerte bi nag ñu ngi ko fay jaayee 45 ba 50 ci suñuy koppar. Gouverneur gox ba nag foofa ca Tambacounda ci ab tournée économique am na yaakaar yëf dina baax. Moussa Oumar Gueye.
Ci diwaanu Tambacounda am na ay pexe yoo xam ne jëloon nañ ko ànd ceeg direction générale bu Sonacos bi fi Modou Diagne Fada amalee benn tukkib nemmeeku bu yàggul dara. Waaye nag lu jëm ci wàllum njaay ak jënd ci wàllum gerte gi, gis nañ ni dooragul ci seko yi ak ci béréb yi nga xam ni foofu la ñuy duppee ay point de collecte wala fi ñu naan centre de réception intermédiaire, muy CRI bi nekk ci ginnaaw inspection régionale élevage fii ci Tambacounda. Waaye nag lu ñu mën a jàpp mooy kii di gouverneur Omar Mamadou Balde ci tukkib nemmeeku tournée économique bi nga xam ne am na ko, mi ngi rafetlu jéego yi nga xam ne seq nañ ko ci wàllum mbay mi fii ci diwaanu Tambacounda.
Ci centre ISRA bu Sinthiou Malem gis nañu liggéey bu am solo biñ fay def ci wàllu multiplication des semences. Ñu jóge fa monsieur Sakho Abdou Samad. Il n'est parti de rien. Heure bi mi ngi exploité ba lu weesu un millier d'hectares pratiquement production semence pour améliorer également donc rendement yi ñuy am. Projet ubbi benn usine produire de l'huile ak beneen usine pour également produire de l'aliment bétail. Gouloumbou agro business. 25 hectares d'arboriculture ci wàllu mangue, 13 hectares ci wàllu agrume mooy citron yi ngeen di gis ni, une cinquantaine d'hectares yoo xam ne dañ koy emblavé bu nawet jotee, gerte, dugub, ñebbe, pastèque. Mais lii mooy développement.
Ci Koussanar nag gëstu yi wane nañ ni foofu kilo gerte bi ñu ngi koy jaayee 50 dërëm wala 45. Loolu nag bokkul ak njëg li nga xam ne nguur gi tabboon na ko, muy njëg li waroon toll ci 42 dërëm.
Moussa Oumar Gueye, jaajëf. Campagne boo xam ne am ñu ne taxu ko demee noonu ci jamono jile ba yenn baykat yi sax dëddu yenn point de collecte yi. Président comité suivi campagne bile moom yaakaar la am, Aliou Dia, ne échec maanaam lajj bu ko kenn xalaat. Ñu déglu ko.
Xibaar bi nga xam ne moom laa indi te mu wér rek mooy pour xam nu campagne bi di doxee ak fu nu toll. Fan yee ñu génn, ministre de l'agriculture ànd na ak directeur Sonacos ak nun ñi nekk ci comité de suivi bi ak opérateurs yi ak acteurs yi, ñu dem xool lan moo xew ci terrain bi. Département Tivaouane lañ njëkk a point de collecte bi nga xam ne bi Mamadou Fall mi nga xam ne moom moo jiite OPS yi jënd gerte gi moo ko moom. Bi ñëwee fekk nañ fa ay baykat yuy joxe seen gerte jaay ko, waaye ñu fekk fay teggi tekki kenn ku ci ne ba nga joxee sa gerte ñu peese ko, la nga am rek dañ laa daal di fay sa xaalis immédiatement. Ñu laaj baykat yi, ñu ne ah, bu xaalis di am moom lii dinañ ko mën a def, ndax ñun suñu problème rek mooy buñ gisul xaalis bu taxaw fii ci point de collecte bi, suñuy soxla taxaw, dañuy daal di dem seeti feneen fuñ ko mën a jaayee. Waaye ñun sikki sàkk wuñ ne comme fii lañu jëlee suñu jiwu yi, bu fi jaay bi commencé dañuy ñëw jaay fi li ñu am. Waaye na fekk nag 210 yi nga xam ne nañ kenn mënut a jaay lu ko yées, nu fekk mu teew, buñ jaayee jël suñu xaalis dem defi leneen. Bañ fa jógee dem nañ Njaareem ci usine bi nga xam ne fa la camion yi di sotti jógee ci point de collecte yi. Fekk nañ fa juróom-ñaari camion. Ñoom ñëpp keroog bi ñu wàccee ba nu fay jógee, usine bi fay na leen kenn ku ne seen chèque yi nga xam ne yi moom lañ facture. Loolu nag ñu daal di wax ne su fekkee nii lay demee, danañ am campagne bu am solo boo xam ne du am benn jafe-jafe, ndax point de collecte bu comme ku teggi ñu tegal la sa xaalis sa loxo.
Yoonu tool jeex na, jàngeen jëf ci teewlu bi.
Bonne santé animale, alarba ju jot dañ ciy ànd ak Abdoulaye Cissé.
Bu dee taarixu jàllu picc tax ñu bari dugg ci picc ngir bëgg cee tekki, diggante saxaaba bi di Seydina Umar ak i piccam weesu na loolu, mel ni ki jaamu Yàlla sax la ciy def. Sunu ndaw lii di Kumba Sanjaan Fay Juuf daagu seeti leen.
Affaire yi ñuy def li mooy suñu domaine.
Seydina Omar di yar ay picc fii ñu mun fi fekk melokaan bu ne.
Comme yële ci kaw calopsite la ak croupion, yii nii inséparable la, yii ay perruche la, perruche ondulée, am na yi ñuy wax pada de Java, ay mandrin. Léeg-léeg nga gis nit dawal otom ba nii ñu naan waa mais perruche yi nii wala seku yi nii musuma xam ni am na Sénégal.
Ñu war a toll ci 50 ab case bu rose bu ñu teg ci corniche ouest bi, foofee daanaka mooy seen kër.
Oiseau importé la ak perroquet importé. Australie.
La ñuy jugee yi ay Amérique, Allemagne, dañu am ay partenaires, dañ leen naan lii la ñu bëgg, ñun ñu yónnee leen xaalis bi. Picc yëpp boo xoolee bu ñuy ñëw avion la ñuy dugg. Des fois tam ñu jaay si ñoo xamante ne nekkuñu Sénégal, ma defar kayit yi, jaar service vétérinaire, ñu contrôler, xool ba xam picc yi ñoom ñëpp wér nañ. Ñoom tamit buñ ñu yónnee tamit noonu lay mel.
Léeg-léeg naaj bi tàng jër, léeg-léeg it mu sedd lool.
Ma leen di reproduire dëgg-dëgg day tàng, plein air la, kaw terrasse bi yëpp oiseau rek a fa ne, amul couverture, amul dara, te dañuy reproduire en masse.
Yenn xeet yi dañuy wëy, léeg-léeg sax ñu wax.
Ci
Lu jëm ci yar wi, faw nga am seen cofeel. Seydina Omar ci lay xëy gontu ci.
Alimentation bi dinaa def 2h30 comme loo bëgg la, dama koy def aisément ak calme.
Wante bu amee benn ci ñoom bu tawat, yaram yi neexut, ana naka la ko Omar di xamee ba mën leen faj?
Boo yoree picc bu taxawee benn place firi dunk yi, wala nga xool si suuf gis muy tooy, war nga xam ni kon kii nii aussi itam am na jaare. Yow loo si mën a faj, boo yoree garab bi da nga ko faj wala nga dem si vétérinaire bi.
Yooyu picc, Seydina Omar tegu leen foofee ngir seen taar, a déedéet, da leen di jaay. Njëg gi mu ngi aju ci xeet gi mu doon.
1000 bi gën a néew 75 000 ak couple am. Couleur yi aussi day différencier prix yi, ndax boo gisee calopsite bu weex be ma koy jaay 75 000, couleur bu ñuul bi am 10 000 lay yam.
Ñi leen di jënd it, ku nekk ak lañ ca jublu.
Day taxaw fii des fois bugg ko te Yàlla tax, wala mu ne sama doom laa koy wutal, daf ko neex, mi ngi jooy ndax lii nga def sa choix, def sa kër wala sa jardin, ça dépend foo ko bëgg def.
Yooyu picc nekk ak ñoom ay simili doon beneen mbir.
Jaruta cirib cirib nag ak a sab, ndax ku yor sa xaax, sa njalax wala sa seku, war ngay bàyyi xel bu sabee nga xam lu mu soxla. Lu ci bari dafa fekk mu war a seeti kër docteur, kon jar nañuy bàyyi xel wér-gu-yaramu picc yi. Bonne santé animale fi lay yem ak yéen.
Tey jii suñu gan di El Hadji Habib Badiane, moom mooy secrétaire général bu syndicat national observateur yi seq wàllug napp gi, mu seq waxtaan ak Seydou Nourou Ba.
Jaajëf Haj Ndate. Mbokk yi, yéen itam jàngeen jëf ci ànd beeg déglu rajo Futurs Médias. Ñu ngi ak El Hadj Habib Badiane, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay Nourou, di la nuyu également.
Jaajëf. Secrétaire général syndicat national observateur, maanaam ñiy dem di saytu wàllu napp mi. Gis nga tey ñu ngi doon wax ne am na ay jàppante yu am foofu ca Fass Boye diggante nappkat yi ak ay bateau yu ñu wax ne biti réew la jógee, ba sax am lu mu yàq, ndax am na ay gaal ak ay filet de pêche yoo xam ne dañ leen a yàq wala ñu yóbbu leen. Bañ ko sax xaymaa mu ngi toll ci 100 million suñuy koppar, ba sax waral ñoom nit nappkat yi tey liggéeyuñu. Yooyu lay jàppante diggante nappkat yi ak bateau étranger yi, lu tax muy wéy di am saa su ne?
Nourou, maa ngi leen di nuyu, di nuyu RFM, di nuyu seen techniciens yi, di nuyu seen i auditeurs yi leen di déglu. Effectivement da nga wax affaire gaal, ne gaal yoo xam ne dañu jógee ci yeneen i waax, maanaam ci yeneen i dëkk. Loolu xaw ma jaaxal parce que dama ne gaal yi fi nekk ay bateau yoo xam ne ay bateau sénégalais lañu. Xëy na nag ci ginnaaw doon na am ay bateau yu fi doon dugg di napp effectivement, mais yaakaar naa fii ñu toll Sénégal renforcer na ay patrouilleurs am ay patrouilleurs haute mer yoo xam ne capable nañu gat bateau bu ñu gis géej mën ko maîtriser. Loolu tax na ba yooyu yu xëy na wàññeeku na. Li ma jaaxal nag mooy li nga wax bateau étranger, surtout si zone boobu mu nekk. Parce que quand même boo dëkkul ci dëkk do sañoo ñëw ba ci terre bi nag, xanaa yabe woo noonu nit ñi, te nit ñi am ay moyens yu ñu la fa fekkee régler sa problème.
Te kon la moo tax ñu naan bateau yooyu bateau étranger la?
Voilà, léegi li tax ñu ne bateau yooyu bateau étranger la, dama la wax ne la bi ñu demee en 96, waa GAIPES laay dama leen di tudd nommément parce que ñoom ñoo décidé woon ne dañuy wàcce observateurs yi ci gaalu sénégalais yi. Bi ñu wàccee bateau yi ci gaalu sénégalais yi, li ko waral mooy mënoo bàyyi policier mu nekk ci sa wet te ngay bëgg def des fois loo xam ne jaarul yoon. Du ma ne ñëpp ñoo def lu jaarul yoon, mais souvent nit ki soo ko bàyyee ak sagoom mu dem, bu situation bi am na nu muy demee, bu xoolee gauche xool droite gisul ku ko contrôler, mais mën na def leneen. Donc pour éviter woon yooyu moo taxoon ñu jël ay observateurs def leen si gaal gi, ñu nekk bëtu état, nekk nopp état. Lépp lu ñu jël ñu andil ko état, tegal ko ko, lu mu laaj ci gaal gi ñu def ko. Léegi ñoom bi ñu demee ba gis ne loolu daf leen déranger, bëgguñu ko, dañoo demander à ce que ñu wàccee observateurs yooyu. Tey observateurs yooyu wàcce nañu. Bu ñu demee géej, ci bateau européen yi la ñu dem, ci bateau européen yi, parce que européens yi aussi ñoom bëgg nañu gaal gi li muy liggéey mu nekk lu leer, lu lew, loo xam ne wóor na leen ne gaal gi ba muy liggéey am na ku taxaw di ko xool ku nekk.
Kon bu ñu nee bateau étranger, naam bateau bi xëy na ñu ne biti ñoom ñoo ko moom, waaye li ci ëpp solo, doomu sénégalais koy gérer.
Maanaam doomu sénégalais mooy nekk ci kanam, équipage bi nekk ay sénégalais, waaye ña nekk ca boppu gaal ga jiite ko ay ñu weex la ñuy doon ñaare wala beneen nationalité. Donc loolu moo fi nekk ba tax na mool yi su ñu ñëwee dañ naan gaal yi am nañu observateur, observateur a ngi ci biir.
Te observateur nekkul ci gaal ga. Donc ma mool yooyu nag mënuñu pour ñëw di boole commandant bi nga xam ne moom mu ngi jalgati si biir géej gi, parce que mu ngi sàmm place am. Te Sénégal place jafe jafe na fi lool. Ba tax na xale yaa ngi mbëkk di dem ci biti et autres. Donc loolu war na mën a tax ñu protéger leen ñoom, ba fexe ba nga xam ne convention yi OIT def ci wàllu liggéeykat yi, ñu seen àq ak seen yelleef ñu mën leen koo jox, parce que condition de travail yi daf ci bokk, condition sociale bi daf ci bokk, même prise en charge pour que mu dund, lekk beeg naan beeg fi muy dëkk ak yëpp, condition yooyu dafa war a favorable. Et souvent ci yenn gaal yi loolu amu fa. Léegi nag li ñu wax ne gaal yooyu dañu ñëw détruire seen kii yi, bon, mën na nekk. Mais su amee, comme li ma la wax rek, démb bi ñu jotee information bi, autorité bi nga xam ne moom moo nekk DPSP, je le nomme le commandant Malick Ndiaye, il a donné des instructions, joxe na en tout cas marine éléments yi ba ñu génnee démb ay patrouilleurs pour dem voir la situation dans la zone pour mën ko maîtriser. Depuis boobu nag dama jàppoon nag mën a xamaguma ci diggante bi lan moo fi évoluer. Voyez, mais autorités yi taxaw nañ ci te bëgg nañu. Mais nag léegi dama bëgg wax ne mool yi, il faut ñoom it tamit, parce que léegi da nga wax le cas de Mbour. Parce que Mbour dafa nekk cas bu bees bu ma yëg léegi. Mu nekk ci problème.
Mooy jàppante diggante nappkat yi.
Très bien.
Waaw, ci ay fil yoo xam nañ koy yeewee, Ko fay tere.
Très bien. Problème monofilament bi, loi bi moo ko tere, ak fu ñu ko mën a dëkkal, loi bi moo ko tere. Te il faut aussi état bàyyi agent yi di def seen liggéey dans les règles de l'art. Maanaam texte yi ñu am rafet na, baax na, mais nañ ko appliquer. Problème bi nag volonté politique moo ci des, mooy politiciens yi ñoom ñooy ñëw di souvent enfreindre li nga xam ne moom la agent yi war a def. Te agent yi li ñu war a def xam nañ ko te mën nañ ko, ils sont compétents. Mais dafay am luy dal seen ginnaaw. Te li gën a bon mooy nga yebal agent bi mu dem di la liggéeyal, liggéey dans les règles de l'art, ñëw nga am.
Dafa jàpp ne yow da nga jàpp ne dañ leen xaw a noot ci seen liggéey ngir tere napp moomu.
Très bien, dafa mel ne voilà, Dafa mel ne yow dañ lay wàcce ci kanamu ñooñu, doonoo dara. Alors que yow dañ la war a dooleel pour agent yëpp, Même bu dul sax observateur, am na les agents des techniques des pêches qui sont sur les plages, qui sont avec les pêcheurs en permanence.
agent.
Am na ñuy dem di contrôler bateaux yi en mer, c'est la surveillance participative ak la DPSP. Ñoom am organisé wu nañu, parce que bi ñu demee ba ne nañ def co-gestion, co-surveillance, lépp ñu ànd bokk di ko defandoo. C'est pour que ñoom ñu comprendre que état daf leen di jox ñoom ñu andi seen xalaat, état boole ak li nga xam ne moom mooy ay pouvoir am, mu boole ko xool naka la koy organiser ba ñoom ñu mën ci génn. Encore une fois ma ne la, napp gi suñ ko dee defar du pour ñun, pour pêcheurs yi la. Au fait dañ ciy bénéficier wu parce que ñun soxla nañ jën. On en a besoin, suñ ko amul musiba am. Donc pêcheurs yi, man jënduma gaal, jënduma mbaal, jënduma machine, te fas yéene wu ma ko. Mais nag ki nga xam ne moom ci lay liggéey, ci lay daan dooleem, ci lay jox njabootam, ñun suñ koy yaxanalal géej gi di ko wax comportement yi mu war a mën a am pour que loolu mën a ñoŋ. Mais loolu je pense que daf ci war a ànd, dafa war a adhérer. Mais comportement yi ñu gis ci moolu Sénégal mooy li ñu la leneen loi bi tere, ñoom seetuñu loolu, leneen neex la ñuy dawal. Te wax naa la ko fi léegi, man dem naa ba ci frontière bi, ma contrôler ay gaalu Ndar, dama koy wax bu baax ñëpp di dégg. Bi ma leen contrôler, ñu ne ma am na ñu nekk ci biir, ñu dugg ci biir presque ay kilomètres.
Ba frontière ba ak Mauritanie.
Da ñun dañu romb frontière bi ak Zodiac. Mais patrouilleur bi mu ngi taxaw biir Sénégal. Ñu dem ak Zodiac bi parce que Zodiac bi am na autonomie peut-être dem ay 8 kilomètres ci biir.
Ngeen dem dugg ba sa biir.
Ñu dégg dugg ba ci biir, fekk leen fa. Bi ñu leen fa fekkee, ma laaj leen ana seen i këyit, ñu ne amuñu këyit. Lu ngeen di def fii? Yëkkati leen seen yëpp ngeen génn abal ñu. Donc nii laa leen taxawee di leen topp ak Zodiac bi, ñu dem ba Saint-Louis.
Ñu génn.
Pour vous dire, mais non, dama ne leen: yéen gis nga loi jàmbur, respecté ko. Sa loi sax da nga ko war a respecté, mais yow respecté woo sa loi, respecté woo loi jàmbur. Te loolu su continuer, ñaari réew yi ñooy am problème. Problème boo xam ne ñoom ñoo koy créer. Te Sénégal ak Mauritanie, bu dul problème mu géej gi, moi je pense que problème du fi am. Mais ñoom tout le temps loolu daal, en tout cas c'est un problème à régler. Oui, mais nappkat pour que ñuy respecter les lois des autres pays.
Nañu respecter lii di loi.
Parce que Mauritanie dafa souveraine. Maanaam moo moom boppam.
Am na droit wax ne lii laa tëral.
Am na droit def ay texam, wax nu mu ko bëggee. Ci loolu moom la dépendre. Mais yow boo ñëwee bëgg a dugg foofu nag, dafa am noo fay ñëwee. Da ngay respecter yooyu mu la jox ne la nii laa ko bëggee. Soo ko defee, je pense que problème du am. Mais soo ko bëggee jéggi nag, loi bi day ñëw dal si sa kaw. Nga yuuxu ñëw ci état Sénégal, ñu nekk fi di def ay arrangement. Vraiment loolu war nañ ko dépasser. War nañ ñu ci jàppale bopp. Te ñu jàppale seen bopp pour géej gi ñoŋ, affaire yi jëm kanam Sénégal, pour l'intérêt du Sénégal.
Ñu ngi ak El Hadj Habib Badiane, moom moo jiite syndicat national observateur, maanaam ñi saytu lii di napp mi.
Ci mim réew ba ca frontière ya, ndax sax mun nañu waxaat ca Mauritanie boobee, wax nañ ne yokku nañu lii di licence de pêche yi giiru at, waaye tamit teggi yenn amende yoo xam ne ko doon teg ñi nappkat yi. Ndax am nga ci ay xibaar yu leer tamit?
Waaw, foofu laay wax ne man côté boobu awma ci vraiment information yu ma mën a toog fii di ko expliquer. Donc li nga xam ne moom xam naa ko mooy ci wàllu napp bi, lépp lu ciy sooxe mu ngi déparé ca ba ñu wàccee observateurs yi ci gaal yi, parce que observateurs yi la gaal ga di napp ci biir géej, li mu war a jël dugal ko ci gaal gi ak la muy sànni bokkul, te loolu yëpp dañ koy boole mu nekk stock bi ci évaluation bi. Et loolu dafay nekk un manque à gagner pour l'État du Sénégal, parce que on ne sait pas combien de tonnes on a rejeté en mer, parce que bateau mën na ñëw rejeter plus que li muy débarquer. Mënoo ko imaginer, mais am na. Y a des situations rejet yi du bari, y a des situations rejet yi day bari, mais rejet yi dafa bokk ci statistiques yi, donc dafa bokk ci stock bi. Et loolu dafa nekk loo xam ne redevance bu armateurs yi war a fay la en liquidité, mais loolu dañ ko bàyyi mu tëdd. Déclaration de capture, ñaata tonne nga jàpp, nga ne tant laa jàpp, kenn mënu ko vérifier. Mais ki état yebal mu toog foofu mun na la wax tant mbaal bi, tant de kilo la dugal ci kal bi, tant de kilo la sànni. Bu yàggee, bu defee marée bi ba mu jeex, dina la def tonnage bi nga xam ne moom la sànni, tonnage bi nga xam ne moom la conservé ak tonnage global. Tonnage global boobu nag, waa CRODT bu ñu ko jëlee liggéey ko, bu at bi jeexee, ñu def koy benn at, 2 at, 3 at ba 4 at, dinañ mën a wax ressource bu ci nekk stockam, dinañ ko mën à peu près évaluer. Et non seulement bu ñu ko mënee évaluer, dinañ xam bu ñuy joxe ay licence, maanaam quota yi ñu mën a joxe pour chaque type de pêcherie.
Très bien.
Ci loolu la doon basé wu, mais c'est dommage.
Jaajëf, jaajëf El Hadj Habib Badiane.
Merci.
Di fàttali yaay secrétaire général syndicat national observateur, maanaam ñiy saytu li di napp mi fii ci Sénégal. Jaajëf Hadj Ndate, kaddu gàngoog.
RFM vous informe, mesdames, messieurs, bonsoir, merci de nous recevoir. Il est 22h.